Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy koy dore ak ki nga xamante ni mooy Koulibaly, l'international sénégalais. Dafa daal di jouer li nga xamante ni mooy minute mi njëkk ak clubam bu yees bii di Chelsea Football Club ni ki dem ci match boo xam ne ñoom amoon nañ ko seen diggante Arsenal te mu ñeel pré-saison yi. Kii di Koulibaly dugg na ci jongante googu la ci minute yu mujj yi, mën nañu wax ne 25 minutes la joué ci match bi. Waaye nag ki nga xamante ne mooy coach bi di Thomas Tuchel dafa am kontaante bu baax a baax ci Koulibaly ci match bi nga xam ne def na ko. Donte ne joué wul jongante gi yëpp, moom nee na sax Koulibaly moo doon meilleur joueur ci terrain bi. Moom loolu la wax, moom kii di Thomas Tuchel, ndax gis na ne kat clubam bi di Chelsea Football Club ni ki démb dañoo xaw a sonn lool seen diggante ak Arsenal, ndax vi défaite bu diis la ñu dal di jël, 4 bal ci dara la leen Arsenal dal di duma. Mu nekk défaite boo xam ne xëy na métti na trop. Ñi gis na Arsenal nag ñoom jamono bi ñu ngi defi jaloore, dinañ ci ñëw léegi. Waaye Chelsea moom démb, ki nga xamante ne mooy Koulibaly bi nga xam ne daanaka 25 minutes képp la joué ci match bi, ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel nee na moo doon meilleur joueur ci terrain bi te am na mbégte bu baax a baax. Kon mu mel ni xëy na Koulibaly bu titulaire woon, amaan na score bi ñu toll du ñu ko jël. Voilà, comme loolu mooy li nga xam ne moo xew. Ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moom mën nañu wax ne démb sonn na trop, ndax 4 bi nga xam ne encaissé na ko xëy na dina nekk loo xam ne dina liggéey ci xelam, ndax match yi weesu kat gisoon nañ ne mu doon def jaloore yu am solo ak Chelsea, waaye démb moom dara doxul. Arsenal, comme ni leen ko waxee, moom dañoo gis ne fan yi yaramam dafa tàng lool, ndax match yi nga xam ne ñu ngi koy joué yëpp, donte ne ay match amical la, moom day gagné rek. Arsenal joué na lu toll ci 5 match ci pré-saison yi, waaye yëpp daf ko dal di gagné. Am na yoo xam ne nag ay score la ci dóor. Arsenal joué na ak Ipswich Town, dal di koy dóor 5 bal ci 1. Joué na ak Nuremberg, dal di koy dóor 5 bal ci 3. Joué na ak Everton, dal di koy dóor 2 bal ci dara. Joué na ak Orlando City, dal di koy dóor 3 bal ci 1. Joué na ak Chelsea ni ki démb, dal di koy dóor 4 bal ci dara. Ñoom waa Arsenal ak seeni joueurs yu bees, ku ci mel ni Gabriel Jesus, ñoom Zinchenko, voilà, ñoom Martin Odegaard, ñoom ni ki démb daal def nañu jaloore beneen yoon. Juróomi match, juróomi victoire, rawatina nag score yi nga xam ne ñoo ngi koy dóor. Nañu fexe nag ba match amical yi ñuy dóor, dóor yi métti yi, ñu continuer loolu ci li nga xam ne mooy match officiel yi, ndax dañoo gis ne kat Arsenal at yi yëpp ñu bari dañ leen di xaar, waaye daal toujours bu ñu duggee saison bi daal ñoom dañuy faral di bàyyindeku, équipe yu mag yi dañuy faral di jaar seen kaw. Loolu nag mbir la moo xam ne ren war na mën a changer, ndax li ñuy wane ci match amical yi moom bu ñu ko wane ci, dégg nga, match officiel yi dina am solo lool. Ci beneen équipe boo xam ne ba tey foofu la ci Angleterre, muy Manchester City, ñoom tam démb dañoo pattal ñii di Bayern Munich 1 bal ci dara sans Sadio Mané. Nag Sadio Mané bokkul woon ci match boobu, ndax comme ni ngeen ko xamee, Sadio Mané moo ngi ca Allemagne, comme ni ko coach bi di Nagelsmann wax xamalee woon, moom day wutee li nga xamante ne mooy match boobu. Kon ñii di Man City door nañu Bayern 1 bal ci dara. Kii di Erling Haaland moo dal di marqué bii boobu ci 12e minute, 10 bal 10 minute ak 2 képp la ko jël, moom kii di Erling Haaland ci premier match am ak Man City mu daal di marqué premier biom ak équipe boobule. Voilà, mu nekk lu am solo nag ci moom kii di Haaland ak sax Man City. Man City ñoom tam nekk équipe boo xam ne jamono bi ñu ngi waajal seen bopp bu baax a baax ci saison bi, gannaaw boo xamante ne ñoo gagné li nga xamante ne mooy championnat bi ñu weesu. Ki nga xamante ni itam mooy kii di Raphinha. Raphinha nekk joueur Barcelone, moom itam dafa dugal ñaareeli balam ci ñaareelu match boo xam ne joué na ko niki démb ci El Clasico bi nga xam ne doxoon na diggante Real Madrid ak Barcelone. Ba tey mu nekkoon friendly, premier El Clasico boo xam ne amical la, niki démb la ñu ko doon joué foofu la ca Las Vegas ca Amérique. Waaye Barcelone ñoo ko dal di gagné, ndax 1 bal ci dara bi ñu am, kii di Raphinha mooy ki ko marqué. Mu nekk ñaari match, ñaari but ak ñaari passe décisif. Moom kii di Raphinha, deux matchs, deux buts, deux passes décisifs moom la daal di amal. Mu nekk lu am solo nag. Voilà, loolu nekk na loo xam ne daal bu dee continuer na ko ci saison bi ji dëkkmal ak match officiel yi, loolu dina nekk loo xam ne dina dimbale Barcelone bu baax a baax, ndax Barça kat ni ki daaw, donte ne amoon na ay moment yoo xam ne xëy na neexoon na, waaye amoon na ay moment yu difficile, te bu fekkente ne seen joueurs yu bees yi wane nañ seen bopp ci saison bi ñu dëkkmal, yaakaar naa ne dina nekk loo xam ne dina am solo lool, ñu gisaat Barça gi ñu xamoon wala sax bu ko gën a taxaw. Raphinha daal moo marqué bii boobu nga xam ne moo xew ci match boobu. Mu nekkoon match boo xam ne, comme ni leen ko waxee, amical la woon. Amoon ay star ci côté Barça yoo xam ne dañ leen tegoon ci banc bi, amoon ay star ci côté Real Madrid yoo xam ne ñu ngi leen tegoon ci banc bi. Bu ñuy xool Real, seen équipe bi daanaka jeunes yi ñoo ci ëppoon ci ñi nga xam ne dañoo titulaire woon. Waaye ki nga xamante ne mooy Benzema moom bokkul woon ci match bi, ndax comme ni ngeen ko xamee woon, moom kii di Ancelotti boolewul ko ci li nga xamante ne mooy groupe bi. Bu dee côté Barça nag, moom itam gis nañu ne kii di Gerard Piqué moom ñu ngi doon jot ne amaana du jouer sax, ndax blessure boo xam ne amoon na ko, waaye muy jënaat dugg ci li nga xamante ni mooy match boobu. Ak lu mën a xew, match bi moom guddi woon na trop, ndax xëy na ñu bari seetaan nañu ko, 3 waxtu ci guddi lañ ko doon football. Voilà, waaye nag xëy na bu ñu ko tegaatee dina am ñoo xam ne dinañ am chance seetaan ko. Ñii di Barça daal ñoo ci am ndam ci li nga xamante ne mooy jongante googu, mu nekk premier El Clasico de la saison ci diggante ñaari club yooyu la foofu la ca Amérique.
Bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy wax ci transfert ki nga xamante ni nag mooy Marcos Alonso, nekk joueur Chelsea Football Club. Moom kii di xibaar yi dañoo biral ne fi mu ne nii Barcelone ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax de ngir signé ko de. Waaye daal fi mu ne nii li ñuy xaar mooy daal di jógee ci tournée boobu ñuy amal foofu la ci Amérique, ndax bu ñuy xool ñaari équipe yëpp di Barcelone ak Chelsea ñu ngi ci Amérique di waajal seen bopp. Bu fekkente ne jóge nañ ci tournée yooyu, dinañ dal di compléter transfert kii di Marcos Alonso, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Timo Werner, ba tey nekk joueur Chelsea, moom itam kayiti xibaar yi biral nañu ne mu ngi liggéey bu baax a baax ngir xool yan pexe lay def ba génn club boobu di Chelsea Football Club, ndax kat moom dafa bëgg a jouer ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bii di ñëw, te dafa bëgg am place bu baax ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Allemagne bi. Te ci loolu nag faw mu dal di nekk ci équipe boo xam ne day football. Voilà, temps de jeu daal dafa bëgg mu maase, ndax wute naag wuteeg daaw, ndax ni ki daaw daal amoon na match yu bari yoo xam ne dañ ko doon teg ba, te loolu nag dafa nekk loo xam ne moom neexu ko. Moo tax relation ak kii di Thomas Tuchel taxul ko demee noonu. Fii mu ne nii moom li ko gënal mooy bu dee mënul am temps de jeu bu de Chelsea, day génn dem feneen foo xam ne dina mën a football, ndax mu mën a am place ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bii ñu dëkkmal. Ci transfert ba tey, ki nga xamante ni mooy Paredes, nekk joueur ca Paris Saint-Germain, kii di xibaar yaa ngi biral ne moom itam fi mu ne nii ñii di Juventus dañuy liggéey bu baax a baax ngir signé ko. Mu nekk joueur boo xamante ni nag milieu terrain la, te Juventus pour ñu mën ko indi faw ñu jaay benn milieu terrain wala ñaar, ku ci mel ni Aaron Ramsey wala Arthur, foog kenn dem ci. Su ko defee ñu daal di indi ki nga xamante ni mooy Paredes bi la. Ñu ngi ciy liggéey jamono yi la, bu ñu sukkas na ko ci kay di xibaar yi. Ki nga xamante ni tam moom lay wax Andrea Belotti, foofu la ci Italie ba tey, nekkoon joueur Torino, ndax moom attaquant la woon boo xam ne boo xarañ at yi weesu, am club yu bari yi ko doon topp. Jamono bi nag free agent la, maanaam agent libre la, mu ngi foofu le, amagul club. Kay di xibaar yi biral nañ ne ñi nga xamante ñooy ay représentant am ñu ngi en contact ak yenn club bu anglais, club bu mel ni West Ham United, Everton ak Newcastle United. Ñu ngi kon en contact seen diggante ak ñii di représentant wu ki nga xamante ne mooy Andrea Belotti bi nga xamante ni moom joueur Torino la woon. Ñu fàttali leen ne ay at ci ginnaaw club yu bari dañ ko doon topp, yu bari doon teg xaalis bu bari, mais ñi nga xamante ñoo di Torino dañoo bañoon a duñu ko jaay, ndax doon xeeb xaalis yooyu ñu leen doon tegal. Tey jii booy bi mu ngi nii amul club, agent libre la, jógee na foofule, dërëm jëlee wuñu ko ci, te moom sax fi mu ne nii dafa am jafe-jafe amaat beneen club, ndax kan li nga xamante ni mooy saison bii ñu weesu li ñu doon gis ci moom wanewul ko niki daaw. Loolu waral na ba jamono bi moo xaw a am jafe-jafe ngir amaat beneen club. Voilà, moom kii di Andrea Belotti. Ak lu mën a xew daal, mu ngi en contact ak yenn club bu anglais comme ni leen ko waxee, Everton bokk na ci, Newcastle United ak West Ham United. Voilà gars yi, loolu fi ruusande woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.